Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Te dañ leen indiloon vidéo wax leen naka ngeen di def ba yokk seen espace stockage, maanaam naka ngay def ba yokk sa mémoire téléphone sans rien supprimer, maanaam doo dindi dara. Après page bi ñu démarrer. Après gars yi, mais avant tout loolu day fekk nga yor téléphone bi nga xam ne si moo di Samsung. Mais bu fekkee du Samsung, mënoo def li nga xamante ne si de moom laay expliquer ci vidéo bi. Li may def ni ne da ngay dugg paramètre, nga dem xool sa stockage, maanaam yow sa stockage ñaata la. Bu fekkee ne xam na nag sa stockage téléphone ñaata la, jërul ngay dem paramètre. L'essentiel rek na nga dem ci téléphone bi. Après gars yi, da ngay dugg ci téléphone bi, maanaam fi ngay composé numéro yi, nga def étoile dièse 99 00, après nga def dièse. Boo defee dièse rek daf lay indi fii te doo ok fenn. Comme ça après nga gis, xoolal su ma génnee, su ma composé étoile dièse 99 00, da ngay gis ne duma ok fenn te day ñëw facilement, te duma ok fenn. Yaa ngi su ma defee dièse rek day ñëw. Après gars yi, fii ci ban laay ñëw? Damay ñëw ci deuxième bi fi ñu ma bindal details. Après nga ok. Soo ok ba pare gars yi, mun nga génn, mais da ngay ñëw ba ci suuf, nga ñëw ci ok quitter, nga ñëw ci quitter, après nga ok foofu noonu mu génn. Après gars yi, da ngay dem nga redémarrer li nga xam ne si ne moo di sa téléphone. Man nag dama ko def ba pare ci téléphone bi, loolu moo tax stockage bi di yokk. Mais bu fekkee defagu leen ko, day yokk. Mun na yokk nag, ça dépend, parce que mun na yokk un ou bien deux. Mais bu leen ko defee comme ni ma expliqué nii ci vidéo bi, ngeen gis ne seen stockage téléphone dina yokk. Allez gars yi, ñu leen di wax nag ngeen abonné, ngeen liggéey, ngeen commentaire, ngeen wax seen lan ngeen bëgg ñu def ko comme prochaine vidéo.